Seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ca na mu gën a rafete, gën ne selle, gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam. Di rafetlu jataay bi lool, tey sant bu baax ci boole gi ngeen ci boole, ndax jataayub diine rekk la. Di ñaan sun borom subhanahu wa taala, ñaan yi ngeen def ci bis bi yépp, sun boroom nangul leen ko te ful ko ngën ji ful, eggale ko ca ña nga xam ne ñoo taxoon ngeen di ko def, ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xaadimam radiyallahu taala anhu. Kon ni ngeen koy faral di sàkkoo, muy yëkkati kàdduy soññee, moo waral kon suñ jataay bi. Xam naa du gudd, kàddu yu gàtt lay doon. Kàddu yu gàtt lay doon. Tomb bi ñuy njëkkee soññi sunu bopp te di leen ci soññ yéen tamit mooy taqwallah subhanahu wa taala, muy ragal Yàlla. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo nu sàkk te sàkk mboolem mbindeef yi te amal lépp lu mën a xew. Bokk yi, sunu borom subhanahu wa taala moonu moom, sañ ci nun lu ne te amul ku muy rendre compte, ragalut kenn te dara sëfu ko nag. Lu ko neex def saa bu ko neexee, fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee, te kenn mënu ci dara. Moo sàkk àdduna, wàcce ñu fi ngir ñu sàkku ngërëmam ci jaamu ko rekk. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Amul laneen lu nu fiy def, laneen taxuñu fee ñëw lu dul loolu. Mu sàkk àllaaxira ngir kenn ku ne mu xool ndax la la waroon àddina yaa nga ca woon nam la ko digale woon walla déet. Ku ne mu fay la ca la nga yellool ci maandu teem, walla mu fay la lu gën fopp la nga daan def ci yërmandeem. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala, ku ko ragalut ku réer nga, ku umple ay mbiram nga. Koo mën a ragal walla loo mën a ragal di ko daw walla di ko moytu, ci noteelam la nekk moom sunu borom subhanahu wa taala. Koo mën a yaakaar walla loo mën a yaakaar, bés dina ñëw Yàlla teqale la ak moom. Nu sa doole mën a toll ak daraja joo mën a am, bés a ngi ñëw ay sax di la caxat-caxatee te doo ci mën dara. Ku la mën a ngemb ba nga topp ko ci bëggam, di nga wéeti aku naqar aku tiis ci barab bum dul joti, moom moomee la ngemb. Bokk yi, Yàlla rekk a mat a ragal, Yàlla rekk a mat a wéeru, Yàlla rekk a mat a doyloo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sarrahu an yakuna aqwa nnaas falyatawakkal ala Allah, wa man sarrahu an yakuna akrama nnaas falyattaqi Allah, wa man sarrahu an yakuna agna nnaas falyakun bima fi yadi Allahi awthaqu minhu bima fi yadihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg ëpp doole ci nit ñi na wéeru ci Yàlla, wekk koy mbiram. Ku bëgg a gën a tedd ci nit ñi na ragal Yàlla. Ku bëgg a gën a woomle ci nit ñi na nga dëgërloo la nekk ca loxo Yàlla walif li nekk say loxo. Te loolu mooy li suñ boroom subhanahu wa taala wax ci alquranul karim ci aaya yi: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ak inna akramakum inda Allahi atqaakum, Ak maa indakum yanfadu maa inda Allahi baaqin. Sëriñ Tuubaa nee na matee takun muttakilan ala al ilah takun qawiyan wa yaxafka kullu la. Nee na saa boo wéeroo ci sun borom subhaanahu wa taala, bàyyee ko say mbir, dina la defal kàttan ba ku dul moom wala lu dul moom du la mënal dara, te bépp caaxaankat da lay ragal. Matem tathalta amrahu mujtaniba man hiyahu tukram bi qurbin mutniba. Sëriñ Tuubaa nee na saa boo ragalee Yàlla ci di jëfey ndigalam, di moytu ay tereem, dina la terele ak jege ko moom suñ borom subhaanahu wa taala, ba lu dul Yàlla dalay ragal. Waxaat na ko faneen: wa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Nee na saa boo ragalee Yàlla dëggi dëggi ragal, lu dul Yàlla dalay ragal ci ragal googe nga ragal Yàlla. Mu ne wa in tathiq bi ma ladayhi agna kullaka faizan bi safwil maana. Mu ne te boo doyloo la nekk ca loxo Yàlla, dina def sa lépp doy la moom Yàlla, doo sibooru kenn, doo ñàkkal sa bopp fayda fenn. Bokk yi, Yàlla rekk a jar a ragal. Man maala lil xalqi bi xawfin aw tamaa adallahu llahu alladi lwara qama. Sëriñ Tuuba nee na képp ku jeng wuti mbindeef yi ngir ragal leen wala xemmeem dara ci ñoom wëlif sun borom subhaanahu wa taala, sun borom subhaanahu wa taala dina ko toroxal moom mi noteelu mbindeef yi nekk ci loxoom. Fa huwa alladi yaatika nafun wa darar minhu taala jalla la min al bashar. Sëriñ Tuubaa nee na ndax ku Yàlla bind rekk wala lu Yàlla bind mënalu la dara bu ci Yàlla génnee loxoom. Njariñ ak lor du bàyyi ko ci ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Fa kullu ma fihi rida llahi jara fala taxaf fihi malaamatal wara. Sëriñ Tuubaa nee na ragal ku la ŋàññ bum la tax a ñàkk a def loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ca. Fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaaka faxit an da lida. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu neex nit bu la taxee ñàkk a def lu neex Yàlla, xamal ne ngërëmal nit ñi du la jariñ dara boo gërëm loo wut Yàlla. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Sëriñ Tuubaa nee na merum ki nga ñàkk a defuk bëggam du la lor ci dara bu fekkee gërëm loo nga sa borom subhaanahu wa taala. Faxdar min alxawfi min alxalqi maa ka tamain fiihi wa fi llahi itmaa. Sëriñ Tuubaa nee na bul ragal mbindéef, ragalal ki ko bind. Bul xemmeem mbindéef, xemmemal ki ko bind, ndax lépp ci loxoy Yàlla la nekk. Kon nañuy jiital ndigalal Yàlla tey jëf tey moytu ay tereem. Bokk yi, ragal Yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee di nga mucc àddina ak àllaaxira. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk. Te ko Yàlla àndal dina la sàmm, dina la dimbale, dina la defal ndam, dina la defal cofeelu nit ñi, dina la defal tawféex. Subhaanahu wa taala moo ko wax: wattaqu llaha wa alamu anna Allaha maa almuttaqin. Ragal leen Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay sopp moom subhaanahu wa taala moo ko wax: balee ma nawfee bi ahdihi wattaqe fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Te sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bu la soppee day woo sayiduna Jibril sant ko mu sopp la. Sayiduna Jibril yëgal ko mbooleem malaayika yi, ñoom it ñu sopp la. Boo ragalee Yàlla, Yàlla day nangu say jëf, di nangu say ñaan. Yàlla ko wax: innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay aar, defal la sécurité, ñag la, ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay. Yàlla ko wax: wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhiit. Sunu borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal Yàlla ci pexey noon yi, duñu leen lor ci dara. Lu ñu tëral rek Yàlla xam na ko. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay dàqal bépp njàqare ak mépp tiit, defal la wërsëg wulay dikke foo ko dut fooge mukk. Moo ko wax: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay jéggal say bàkkaar, defal la ak ràññale ci diggante dëgg ak neen. Yàlla ko wax: yaa ayyuha alladina amanu In tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dina la tabbal àjjana, musal la ci sawara bu àllaaxira. Moo ko wax: wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dalay ñoddil mbooleem barke yi, sotti la barke asamaan ak suuf. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Mbokk yi, li nekk ci ragal Yàlla kenn mënta wax lépp. Al imaam Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nee na: usikum ibadallahi bi taqwallah, fa inna taqwallahi manjaatun min kulli halak wa ismatun min kulli dalaala, wa bi taqwallahi faaza alfaa'izun wa zafara alraagibuun wa naja alhaaribuun wa adraka altaalibuun wa bi tarkiha xasira almubtiluun. Daal di cay teg nag ne inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Nee na moom Seydina Ali karamallahu wajha: yéen jaam ñi, dénk naa leen ngeen ragal Yàlla, ndax kat ci ragal Yàlla ci la ñu mën a mucce ci bépp alkande, ci la ñuy mucce ci gépp réer. Mu ne ñi ragal Yàlla, mu ne ci ragal Yàlla la képp ku texe texe, képp ku xemmeem Yàlla ci la làqe la mu bëgg, képp kuy daw dara làqu ci Yàlla, ci ragal Yàlla la mucce, képp kuy sàkku ci Yàlla dara ci la ko amee. Mu ne képp ku àdduna yitteel nag, ragaloo Yàlla ca la ngay def ak la ngay wax, kuy perte nga ëllëg, ndax nekkoo ci dara. Ndax Yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd na ak ñoom. At taqwa nag mooy fegu ci merum Yàlla ak mbugalam ci di jëfee ndigalam, di moytuy tereem. Loolu mooy at taqwa. Seydina Ali karamallahu wajha, bi ñu ko laajee lan mooy taqwa Allah, dane: at taqwa hiya alxawfu min aljalil wal amalu biltanzil wal istidaad li yowmi raxil. Mu ne at taqwa mooy ragal Yàlla, di jëfe li nu Alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant, tey waajal dee waxtu wu nekk. Al imaam as-Saadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka Allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka. Mu ne waxtu wu ne na la Yàlla di gis ci lim la sant, te moom la gis mukk ci lim la tere. Sëriñ Tuubaa wax na lu ni mel, nee na xaqiqatu taqwa alwuquufu inda al amri wannahyi bi an laa yaraaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqidaka xaytu amaraka. Mu ne dëgg dëgg ragal Yàlla mooy nga taxaw ci li Yàlla digle di ko jëfe te bu la ci dara jële, te ngay moytu li la Yàlla tere, bum la ca gis mukk te bu la ko dara tax a def. Ginnaaw loolu nag ñuy soññee rekk ci bennoo. Bokki jullit yi, ñu ngi ci jiital sunu bopp ci soññee boobu, benn la sunu bopp. Ñoo bokk benn buur, muy Yàlla subhanahu wa taala mi ñu boole sàkk moom nu te bokk noo kenn, nu bokk kum yónni ci nun, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu bokk luñ ñu digal nun jullit yépp te ñu war koo jëfe, muy waxi Yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy Alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo bokk benn tool bu ñuy bayee. Ñenn ñu ne nag dañoo am aw waar wu ñu féete, am jëwriñ ju leen ca jiite. Kenn ku ne nag bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca lañu ko dooñ, du tala lijjanti na moroomam di bayee ak ban façon ëllëer lay bayee. Suñ Borom subhanahu wa taala moo nu sant benn góog yi, moo wax ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon lépp lu nuy teqale war nañ koy daw. Kenn ci nun matut. Ànd gi, booloo gi, bennoo gi ci la ñuy mottalente. Ku beddi ku néew doole. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu: aleykum bil jamaa fa innama yaakulu dhi'bu alqaasiyata min alganam. Booloo moo nu war, ku ci beddi ko rek seytaane man ko. Kon boo bëggee mucc, bennool ak say bokki jullit, ndax till gi gàtt bi génni moroomam beru lay ayibal. Lii tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo mi mooy ne booloo gi yërmande Yàlla la. Bu ñu booloo, Yàlla day sotti yërmandeem ci noonu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: aljamaatu rahma. Bokki jullit yi, Warunoo seetaan kenn di ñu jaxase. Lenn ni àdduna tamit warunoo teqale, ndax ay bokk lañ, te mbokk dëgg mooy sa mbokkum jullit. Innamal muminuuna ixwa, Yàlla mi nu bind gën ñoo xam suñ bopp moo ko wax. Ay bokk nag warunoo xiiroo, warunoo ŋaayoo, warunoo añaanante, warunoo yéenentew ay. Danoo war a bennoo, jàppoo bu dëgër tey dimbalante. Mbokk yi, waruñoo noonoo, ñoo bokkum noon ñun ñépp. Waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale. Sunub noon mooy kiy xeex lislaam rek, kooku lañu war a jàppeem noon. Te noon boobu bu sañoon duñu bennoo mukk ngir mu mën di amuk bëggam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu sunu mbokkoo nu mu war a mel. Mu ne: mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim mithla aljasadi alwaxid, ida shtaka minhu udwun tadaaa lahu saairu aljasadi bi sahri walxumma. Mu ne jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool, yërëmante lool, ñeewantente lool, ba àgg ci mel ne jenn jëmm ñoom ñépp. Ndax jëmmi nit ki bu ca benn cër dee metti, jëmm jépp a ko yëg. Li mu bëgg a wax rekk mooy li ñu war a ëmbalante ci sunuy xol, ci cofeel, ci yërmande, ci ñeewante, war na àgg ci ku ci am naqar nga bokk kook moom, ku ci am bànneex nga bokk kook moom. Loolu di wundu ba tey ne sa moroom mu ci Yàlla defali xéewal nga yéene ko ko, te doo ci yéene kenn mukk lu bon. Lii dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla dëggi dëggi gëm fi ak bëggalut moroomum jullitam li mu bëggal jëmmi boppam. Kon jullit dëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Kon sa xol bi boo ci ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp, sa ngëm Yàlla des na. Dañoo war a bëggante, soppante, wóolonte, yéenente jàmm, bennoo, di dimbalante, jàppante bu dëgër. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan. Mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomum jullitam ba mel ne ni birigi tabax bi jàppantee ba tabax bi taxaw taxawaay bu dëgër. Bokk yi, ku la digal mbir nag ku ne tere na la sofaan ba. Kon sallallahu alayhi wa sallam tere na nu noonoo, tere na nu teqali ko, tere na nu xàjjali ko. Te képp ku jëfewut li Yàlla digle moo ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi woo li ñu tere, faaw nga dajeeg loola naqari bés. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp, dañuy tënk rek ay kaddu yoo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ Omar Lo, xalifa sëriñ Bara Lo, muy kaddu cant rek, kaddu cant yoo xam ne ñi ngi ci jiital mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, ànd kook njaboot gi di ay doom ak i jarbaat ak i sët fu ñu mën a nekk, ak suñ bokki bopp yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ndaam gi ñëpp nag, da ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Diama mi xalifa bi, waaye di ko tàmbalee ci Baye sëriñ Amilo mi nga xam ne moom mag ci taalibe yi ñëpp, ak suñ bokki ndaam yi nga xam ne ñoo jógee njaareem, ñu bokk ak ñoom sëñ Maam Mor Absa Lo. Ñoom day la sëriñ Touba waxoon sëñ Mor Absa, ñi ngi koy dox bu baax ñoom itam, fàttewuñu ko. Ndax dafa am benn bis ci njaareem sëñ Touba ne Mamar, mu ne ko Mbakki, mu ne ko man yaqatul nafsan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama jooju nu ngeen koy firee yéen jàngkat yi? Mu ne ko xanaa ku rey ab jullit te tey ko. Mu ne ko alxuraan dafa riis, waaye loolu bokk na te ku rey bokk te tey ko. Kon na ngeen sàmmonte ak loolu, waaye ñoom ñu ngi sàmmonte ak loolu. Bu loolu jàllee, sëriñ Omar nee na mi ngi leen di dollee yéen taalibe yi bu baax ci li fii sëñ Xaadim Mbàkke Muhammad doon taxawee ci ab dénkaaneem rek. Ngeen xam ne bàmmeel mi ngi ñëw te wàccaay wa tiis na. Am na ñooñ bu ñuy xëcc, bu ma lekkul moo di xëcc seen ruu dana mel na taxasu déem gu ñuy jaare ci gim di ko génn ci suuf. Am na ñooñ wala ñu ne sax day mel na gàtt bu ñuy fees te disu ko rend. Te loolee jombul kenn, ndax ay bakkaar wala ay xisaab wala ay àq yoo xam dafa dox ci suñu diggante. Moo tax kuy bëgg am ramm da ngaa xamul ci dul am ramm. Nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla te fàttali ko koosu bàmmeel, ndax bàmmeel xat na te guddi gu jëkk ci bàmmeel nga làmb ñaari koos suuf rek séq la.
Te dañ koy fuug mu lëndëm kërëj. Te Sëriñ Tuubaa mi ne yaakaar de wax na ne buñ lay suul, buñ lay dekki, dal ñi la doon suul sax da ngay dégg bu ñuy ñibbi. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax. Ñu xam lii Sëriñ Xaadim doon wax rek, ki gën a baax ci àdduna ba ki ci mujj, waaye ki gën a bon ci àdduna ba ki ci mujj, ànd ak bonuk iblis ga, buñ àndoon bone noonu du wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Waaye ki gën a baax ci àdduna ba ki ci mujj, bu ñëpp baaxee woon noonu itam du dolli ci nguuru suñu borom gi dara. Yàlla Yàllaa nañ góorgóorlu te beesal pas-pas yi bu baax, ndax kat fi mu ne nii ki mujj faatu xamuñu ko ci tege. Kon yéen bokk taalibe yi, kenn ku nekk ak nun ñi nga xam ne noo bokk ak yéen taalibe gi, nag ku ne nekk defe na yaa ciy tege suba. Bu ko ne defee ne yaa ciy tege rek, da nga gën a góorgóorlu bu baax. Te Sëriñ Cheikh Faat mu baax ma newoon na ñaar bu ñu wut Yàlla, bu ñu réeroo mbaa ñu xëccoo ci am na ci ko waxut dëgg. Kon fii dañ fay ñëw rek ngir wut Yàlla. Fépp ci goxi Sëriñ Tuubaa gi, daaree Sëriñ Tuubaa yi ña fa daje dañ fay wut Yàlla. Ndax seeni bokk dañoo amoon i pénc ñu gàddaay ko ngir wuti xaas ak baax, fekk la fa Sëriñ Tuubaa def ngir ñu dollandikoo ko, ndax xam ne loolaa gën. Kon loolu ñu taxoon a gàddaay jóge ci pénc yi ñëw, bu nu ko fàtte, muy ak taalibe ak pas-pas ak jaamu Yàlla bu wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.